Efran, yaa ngi dégg journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, ah, ñoom Global Business, ah, tur yu bëri leen, cinq lañ. Ñu ñuy xamal rek ni dañ leen jox lu toll ci 1000 hectares, ñu daal di koy séddu. Global Business ci jëmm moom mooy yor 500 hectares yi, ñi ci des kenn ku 500, dañ ko pàccoo.
Dañ ko pàccoo.
Loolu kay mooy pàccoo rek, kaa ñu pàccoo temps xale. Loolu la ñu def ci loo xam ne ñun ñoo ko moom.
Waaw, waa Tamba day ngay jooy.
Ñun ñoo ko moom.
Ba Tamba.
Te loolu bu ñu ko jëloon, exploité ko, jox ko jeunes yi.
Jeunesse su Tamba bi.
Jeunesse Tamba bi. Instant yi dañuy développer Tamba. Mais nga jël jox ko quelques personnes, ñoom ñu gérer ko, ñu enrichir. Il faudrait tamit que droit à l'information plurielle ñu mun koo mandargal. Comme ça, à temps réel di nga xam état bi lan la jaay, lan la def, lan la jot a def. Ak tamit ñu teg loi boo xam ne terrain bi balaa nga ci jot, bu état balaa nga ci jot, assemblée dina ci décider. Parce que dafa yomb trop, da ngay déclassifier, après jaay ko, jox ko, séddoo ko lu mu la neexee. Il faudrait que sa assemblée bàyyi ci xel, am ci pouvoir pour yeneen domaines yoo xam ne spécifiquement, comme par exemple kër yu ñu jaay yoo xam ne état moo ko moomoon, ñu jël ko jaay ko. Yooyu yëpp, il faudrait que ñu taxaw ci thème pour ñu régler ko une bonne fois du côté de la loi.
En tout cas.
Parce que dafa yomb torop.
Suuf, yéen a ngi fàttaliku jamono ji le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee woon impôt et domaine di xeex ndeysaan ci suuf yi. Bokkoon na ci suufu Ndingler. Ndingler ba nag coow la mooy Babacar, papa yi Anta Babacar Ngom, di Babacar Ngom, ñu tuddoon ko ci Khombole gii. Doo ko sori tuuti, coowal suuf ga fa amoon, Bassirou Diomaye jëloon ko trop ak cœur. C'est-à-dire mu tax ñun suñu nos hommes d'affaires, nos politiciens amuñu ngor ci suuf. Yow jëwriñ, parce que coowalu Sénégal yépp suuf la. Yow pa bii nii xeex ndeysaan ba génn àdduna, ba ay njabootam di ko wax ndax suuf soosu, yal na leen delloo seeni suuf, bu ko defee mu mën a tàlli fa mu nekk, jëwriñ.
Ndax xanaa xamoo baadoo la, baadoo la, baadoo la mooy am teen ba pare mar, ba pare mar di ko rey. Lu mun naan naan mar bi du deñ. Te xam nga yow sax, Yàlla wax na ko Alxuraan, nee na di ngeen di ngeen di du ngeen jóg ci di ut alal, di ut alal, di ko topp, di ko topp. Bu ngeen amee benn paxu alal, di ut beneen pax, ba ni ngeen duggee seen biir bàmmeel, da ngeen topp di ut alal, tu vois. Donc sama dëkk bi depuis nag nii moom bi ngi commencé, bon, yàgg na quoi, mais bu ñu ko naree topp rek kii, mais depuis jamonoy PDS la ak mbir mi commencé Quoi, la gën a fës quoi, te mu rendre.
La gën a fës.
Mais ce qui était un peu con mooy que ni Macky Sall, xam nga, mosoon na fi toog daal di wax ni fii lii ñëw ci suma table ci litige ci wàllu foncier moo ci ëpp. Ba pare moom mooy le principal acteur bi gën bi nga xamante ni.
Mais jëwriñ, maître Doudou Ndoye mii nekk avocat wu Farba. Moom la dénkoon dossier yooyu.
Xam nga moom da ko mujj delloo, xam nga moom dafa mujj delloo dossier yi. Donc manque de respect bi nga xamante ni sunu homme politique yi yàq nañ ko respecté askanu Sénégal dafa yàgg quoi, tu vois. Xam nga keroog Ousmane Sonko am na benn baat bu mu wax, mu ne c'est fini, administrateur affairiste, c'est fini.
Daf nar a jeex quoi, sérieux.
Administrateur affairiste. Gars yi, xaaral ma wax la benn affaire. Gars yi dañuy bokk école, génn, ñii doon juriste, ñii doon docteur, ñii doon avocat, ñii doon huissier, ñii doon kii kii kërti kërti, ay inspecteur, ay affaire, ñu créer association, créer parti politique. Mais seen objectif de servir le Sénégal de seen objectif mooy comment accéder sur
les richesses.
Richesse du Sénégal, parce que moo doon voie bi gën a gaaw pour enrichir. Loolu la. Tu te rappelles que Marème Faye Sall ba muy wax, Farba Senghor ba muy wax naan Marème Faye Sall da ko dab ci circulation, arrêté ko pour mu di ko ñaan pour mu présenter jëkkëram Ablaye Wade, présenter jëkkëram Ablaye Wade, tu vois. Farba Senghor la moo tax Macky Sall mosu ko laal, parce que moo présenté Ablaye Wade Macky Sall, tu vois. Léegi c'est dañuy xool patrimoine, tu vois. Ba pare richesse bi nga xamante ni yoon politique moo doon yoon bi gën a gaaw, gën a gàtt pour s'enrichir, dem sa yoon. Maire bu ñu fi fal, maire boobu li muy jéem a xool mooy maire zone bi ñu ko fal, disponibilité foncier bi fa nekk.
Xool kan moo ko moom, kan moo ko kii, bu jël ci, bu ci am litige mu lijjanti, wala nga xool noo ci amee, dagg ay parcelles jaay, s'enrichir, parce que suuf moo gën a gaaw pour s'enrichir, am alal. Donc bu ñu bëggee maandu, dañu naan la majeure partie, indépendance ba léegi, homme politique yi fi jaar yëpp, la majeure partie vraiment c'était des corrompus. Te exploité nañu peuple sénégalais, puisé nañu richesse Sénégal, séddoo nañ ko, maintenir nañ Sénégal dans ci pauvreté, dem nañ seen yoonu ko. Loolu la ko moo tax jamono yi ñu toll nii, dafa mel ni rupture bi dañ ko war a dund ba pare. Dafay mel ni Sénégal ñi ngi doog a am indépendance, comme ni ko sunu invité bi waxee barki démb.
Sanu Dione, non.
Le journaliste.
Biagui, Sambou Biagui, Maison de la Presse.
Ñu ngi koy nuyu de passage. Tu vois, ñi ngi doog a am indépendance parce que ñi ngi doog a am ay dirigeants yoo xamante ni ñoom jàpp nañ ni politique jaamu Yàlla la ci ñoom, te wane nañ ñoom seen preuve, parce que jaar nañ ci ay scénario yoo xamante ne alalu Sénégal da doon jaar seen loxo te laaluñ ci dara. Tu vois, maandu nañu, am nañ ay njiit yu maandu en quelque sorte, te war nañoo lijjanti loolu. Li peuple bi moom, ñu ku ko mënti jël te tegoo ko ci yoon, ñu del nangu ko ci yow, delloo ko peuple bi. Loolu lañ leen sant. Looloo tax ñu def sacrifice bi, votel leen quoi. Vraiment.
Votel jub, jubal, jubbanti.
Jub, jubbanti bi. Léegi nag Cheikh Yérim na jénn wax. Ah non, Cheikh Yérim dafa war a jénn wax.
Da nga koy interpeller nii.
Waaye te ma koy interpeller, na jénn wax.
C'est un homme de kii kay.
Parce que moom moo fi doon wax pour ñu rendre justice scénario Adji Sarr Sonko bi, bu ñuy rey jusqu'à 99% de la population, justice sañ ko war a dawal.
Kan moo waxoon loolu?
Cheikh Yérim.
Léegi moom ngay wax ni ko na ñëw leeral ci suuf si.
Suuf yi di dañ ko accuser.
Waaw.
Et puis man société boobu, man xaw ma nan business.
Global.
Waaw, kan moo ko moom kooku?
Maa ngi doon seet, gisuma de.
Waaw, si société fictive yoo xam nga fantôme yi la bokk.
Non, Sénégal lu fi nekk ah dafa doy waar en fait. Parce que ku nekk da ngay jël sama intérêt la. Sama intérêt boobu, il faut que mu dagg. Il faut que état bi mën a, même bu dee benn mandat la ñuy def. Man je suis d'accord. Mais mu jubanti carrément. Mooy fu nekk mu teg fa ay garde-fou. Yaya Jammeh ak loo ko munti wax, loo ko munti wax lu bon lu mu def, mais di nga xam ne taxaw na pour dëkkoom. Bëgg na, def na lu bari pour dëkkoom, parce que dafa doon teg ay règles, ay bases yu leer. Lii nee demee.
Mais est-ce que xam nga dara? Peut-être il y a beaucoup de Gambiens qui suivent actuellement.
réclament
Mais Gambie dama bi ma fa mujjee nag yàggul dara, da nga fa dem ñu naan la xii na Yaya Jammeh ñëw.
Nañu.
Parce que daawuñu fay lu bëri. C'est comme Libye xoole na ndeysaan.
Ba xam ne fii
ba ñu jaxase leen ak Kadhafi. Rey bu ñaaw bi nga xamante ni moom lañ ko rey. Kadhafi dem, yàggul dara nga dégg leen ñuy réclamer waat Kadhafi. Moo tax gis nga te Kadhafi bi dafa bëri woon ay homme d'état yu ci bokkoon pour ñu liquider ko. Ay homme d'état yooyu noonu ñi ngi fi, mais ak Kadhafi dal na leen benn par benn. Le cas de Yaya, à un moment donné Américains yi ñoo bëggoon dugg Gambie, xam nga. Mu bañ, coow am, affaire yi neexatul, boole seeg waa Gambie commencé doyal ci moom. Xam nga Yaya, dictature bi kenn ñemeetu ko woon. Jamono bi ko Thione Seck ndem si Yàlla si doon way. Way bu rëy ba ak jaloore gi bokkul. Yaya boobu ak Yaya bi Gambien yi mujjee gis dafa xawoon nag wute. Après Yaya commencé gën di exagérer ci doxalin ba. Ba fi nga xamante ni moom la mujjee. Mais tey Gambien yi ñoo naan na ñëwaat, ndax au temps de Yaya Gambie saltewul woon. Courant ba demewul woon noonu. Dafa ñëw, da doon jël képp ku fa nekk di jaay sa bopp dëkk Sénégal, mu yeb la ci oto yi, fexe ba nga dellu si rapatrier la nànk Sénégal.
Tranquillement.
Kaolack ngay.
Tranquillement, am na ñenn Ziguinchor lay.
Yaya mës naa def benn reportage bu yaatu ndeysaan, àdduna fi tànk, mais jawriñ Ndiassé.
Yaay.
Soxna Maguette Cissé nee na. Anamu man daal cat bi daf may rëcc, maa xalaat ñun message yi ñooy bëri nag, ndax sama xarit yi ñoom dañuy joxe seen xalaat lu bëri, mais message bu am solo. Voilà, Maguette Cissé nee na on ne doit pas délibérer sans l'accord du chef de village. Comme suuf yi nii.
C'est ça.
Et loolu kon ñoom loolu la njëkk a violé.
Di ko li ma la wax te loolu dama lay wax, dañuy pàccoo dëkk bi ah.
En fait, Bu ñu paree pàccoo, dañu naan chef de village la.
c'est des projets de.
Mais ñun ñoo yor ministère yi. Donc ñun lu ñu def moom boo génnee wax ñun ñu wax.
Yow xoolal Thiès, Babacar Diop. Mu Mbour 4 bi.